Mooy sunu gaal te junjung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Salaamaaleykum Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen c'est toujours un plaisir de vous retrouver dans votre belle émission qui est Seetu bi. Wax naa leen ko, chaque mercredi nii lay demee. On revient de plus belle avec la team de choc bi nga xamante ne yéen nos amis internautes ñun ngeen taamu. Ba tax na bu waxtu bi jotee rek, macha Allah, ni ko gars yi di waxee rek ci TikTok bi, partage connexion yi, ñëpp dañuy scotché à travers li nga xamante ne moom moo di sunu ay plateforme, comme ni ma ko tàmm waxee, que ce soit Facebook en direct TFM wala ngeen dugg, macha Allah, ci li nga xamante ne moom moo di sunu chaîne YouTube TFM en direct, di ñuy yónnee ay messages afin de nous galvaniser. Et ben oui, on en a besoin. Ba tax na nii lay demee saa su ne. Waaye comme ni ma koy waxee rek, buñ fi toogee du ma ci wéet tout le temps, c'est la team de choc, je l'ai dit tantôt. Ba tax na on a encore le grand retour de la Marocaine. Ah donc delloo na léegi sénégalo-marocaine. Kooku nag moom moo di dërëm, dama ko waroon wutal turu naar Noura, moom mooy lumière, macha Allah. Tey moom nga indi ndax yaa ñu indil li nga xamante ne moom moo di coupe bi. Yow yaa tax ñu nekk ay championne d'Afrique. Kon championne, maa ngi lay nuyu naan la mbégte la gisaat la ci plateau bi.
Jaw farama jaw xool yoro jaw boolin boo ci am mbégte kontaan rek jàkkaarloog yow ni ma ko daan defee saa su ne, di nuyu Sénégal gépp, am mbégte jàkkaarloog sama série Simer muy Jodo Mbaye ak suñu invité yu ñaaw lii. Di leen nuyu nii nuyoo buur, di wax ni nag maa ngi nuyu Sénégal gépp, di wax ni namoon naa leen tubaarkàlla macha Allah, ndax Sénégal képp ku fi ne rek champion nga wala champion, ndax ay gaynde lañ te defati nañ suñu mënin, ndax bi ñu demee jëf nañ jëfi gaynde, jëfi noble ak fulla ak fayda ba indi li nga xamante ne dañ ko doon jonganteeg suñuy nawle. Di wax ne defe naa ne Sénégal yëpp ñu ngi leen di félicité, di nuyu kilifa aada, kilifa diine, rawatina nag suñu kilifa yi kër gi nga xamante ne tubaarkàlla ñoo ñu bàyyi ba ñu mën a dem foofu ànd ak suñuy lion ba indi suñu coupe bi, ku ci mel ni Njaga Buuba ak Mbiraan, ñoom ñëpp di leen santal, di leen ñaanal wér ak gudd fan, di ñaanal nag suñu lion yi. Lii leen wax ne ndam li yàlla na sedd guy yi, yàlla na mel ni ndoxum galaas ci ñoom. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom laa àndaloon muy 12e gaynde, les mains propres bu Paco. Ñu dem nag, ñooñu nag ay vrai patriote lañ, parce que tubaarkàlla macha Allah.
Feeñ na démb bi Ñuy gàttandu.
Billaahi. Ñu nga fa. Waaw kay, ñi ñi di leen jaawale ak ñi nga xamante ne ñoo nekk foofu, nga xamante ni ndog-ndog da leen dal, te loolu mënul ñàkk ci àdduna, parce que koñ ak koñ sax suñuy football loolu day am. Comme bu dëkk ak dëkk footballee loolu am, nañ ñu jéggal, ñu bàyyil ñu suñu sénégalais yooyu nga xamante ni dañu leen téye, te xam ne xale yàqu barmalo lu mu duuf duuf ratax. Mado, noonu laa la fayee, jërëjëf.
Macha Allah, gis ngeen ko, c'est notre championne d'Afrique.
Maa ngi seeti vainqueur, les lions du Sénégal, les lions de la Teranga. Marodi Njaay gaynde seen jaloore woon na ki réew ku ci mel ni Thierno Youm, Roger Mendy, Omar Gueye Seck, amaana ci ñooñu lañu xool ñoo Fadiga, El Hadji Diouf.
Jàmbaarte ak patriote bi nga doon, bu ñu nee patriote mooy fonk sa drapeau réew, te bi nga demee macha Allah fësal nga ko, donc on est fier de toi. Lenn rek nañ la mere mooy serviette indiwoo ko. Léegi nag comme indiwoo serviette yi, xam naa ne ñu ngi dem ci coupe bi nga xamante ne moom moo nar a nekk championnat féminin boobu. Xam naa sunu mascotte dafa nar a nekk nag ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya. Mbaaya nag, yow fi mu ne nii yow nañu nar a jël jox la couleuru Sénégal, nga bëgg jigéen ñi ñu dem football yi ca Maroc. Ngalla boo ñëwee na nga ñu indil ay serviette.
Serviette, waaye lépp loo xamante ne dafa am ca dëkk ba rek, dama koy buub indil ko waa Sénégal.
Aussi.
Ma ñëwee nag teg ko ci plateau bi, daal ñu daal di koy def.
Borom doole xamul naa.
Incha Allah.
C'est un plaisir fa gisante waat, parce que je pense que ça fait un moment boobu ba léegi liggéey bi moo la téye, mais mbégte la gisaat la ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Et puis gis naa sañse bi ni nga defee sa velours, génnee ci tuuti yëf daal. Man daal bëgg naa daal ay jéeg yoo xamante ne dañu dégg yaa ngi commencé lancer tendance bi waaj a jëm ci korité, sañse yi nar a génn.
Dégg Dégg nga lii.
Law la cat. Yow tam.
Waaw, gis naa la, ana noir.
Waaw, mi
Waaw, ana fleurette. Merci beaucoup. Ak ñaari blanc yi, deux blancs yi jàkkaarloog ñu. Macha Allah, nuyu naa leen ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fu ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Alima Gadio, Alima Gadji, ah waaw, maa ngi koy jaale ay mbokkam. Yàlla yërëm ko, yéexe ñu, oyofal suuf ci kawam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bay na waaram, fexe na ba ci lii ñu nekk defu ci daraay waya di kenn yabbu ko ci. Macha Allah, mu def ko ak fulla ak fayda. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Mado, ajaratu Mado ak dërëm ak sama gaay yi ñu toogal ak Kole Laay ndaw si, waa ji, jëmm ji dafa doon jëmm ju Yàlla baaxal, ku amul daraay soxor, daraay iñaan. Dañu bokk projet man ak moom. Bi ma gisee moo ma songu, ne ma mbaa xam nga ne dama laa bëgg. Daal dina ku bëgg seet ñëwal, moom mii mu seetal la. Jooda Mbaay mooy seetkat bi gën a mën a seet ci àdduna. Def ay ruubeem ndeysaan, wallaahi.
Ah, da nga rafetaatal, da nga indiwaat, parce que pour man lu bees la. À tout moment ma naroon woote indi leen ma ay tani ñu yëngal.
Xool ñu testé.
Gisoo ni ma xaw a def nii ruuju nii. Xaaral ma réglé waat.
Am na koo xamante ne su ma ko indi woon ba mu wasaawal fii.
Waaw, kooku il faut ñu def ko, bëgg naa dugg ci yooyu.
Xale su ndaw la.
Ba raw.
Te lu mu dalay xool nii wax la.
Ne ko ñeme na, ñeme na, ñeme na.
Ñeme osé na.
Mado. Bigee gën a taxaw kooku lépp lu amoon ci match Sénégal.
Waaw, léegi xam nga lañ koy dañ koy def battle.
wax na ko balaa maa
Man dama bëgg yooyu teesante yooyu, dama koy bëgg moom mu def, kii def.
Waaw, kooku day ñëw, kooku ragalu loolu.
Jeex.
Bigee suñu fans la ci Facebook bi rek laa ko xamee. Mais lépp loo xamante ni tubaarkalla am na ci football bi, bala maa dem wax na ko. Ne ma da ngeen di dem, da ngeen di indi coupe bi.
Na ca dal, dinañ ci wax après.
D'accord. Di nuyu ñëpp. Di ñaanal 12e gaynde. Yàlla na leen Yàlla fay. Mais Alima, il faut que ma wax ne dafa baax. Nit ku généreuse. Mais xale bu yaru.
Dëgg la.
Fi am diine.
Wallaay dëgg la.
Mado respecté doomu aadama.
Dëgg la.
Rëyul.
Xam naa ci Wallaay.
Bewul. Fuuyul. Écran bii mu doon génn.
Soppiwul.
Taxul mu tax mu changé.
Te dégg na ci lu ne.
Ndax écran bi dafa gaaw a changé doomu aadama.
Waaw, day beeloo ay nit. Waaw, sama jikko la yor rek.
Moom non non.
Yàgg ci rek tubaab fakkaar.
Non, moom changé.
Presque 20 ans.
Non.
Waaw, 15 ans, 16 ans ñu yaru ci rek.
Merci.
Baax ci rek.
Dal rek.
Dal ci rek.
Am ci
Am ci maanaa rek. Waaw, may ma ma wax sama lu baax tuuti tam.
Mais am ci talent.
Waaw, mooy sama.
Am ci talent.
Dama koy xoolee sama bopp.
Waaw, mi ngi noonu.
Yàgg ci télé bi tubaab fakkaar.
Nga yaru lool.
Biñ ma jëlee may maquillé, jëlee ma ci maquillage bi, booba ndoor romb ma ne ma yow nuru nga ko mun def télé. Ba ma ci toogee ba tey rek sama catu làmmiñ nag sama xaala xi ne zéro faute.
Macha Allah.
Moo tax lu baax rek a am solo.
Macha Allah.
Ñuy waxante lu baax dafa neex.
Gis nga booy def lu baax. Maam Abdou moo ko waxoon.
Ndeysaan.
Ba lu baax ànd ak ki mbokkam dal ci sa kaw. Danga naan lu ma defal Yàlla.
Wallaahi.
Ngay def lu bon ba lu bon ànd ak ki mbokkam dal ci sa kaw nga ne wëy lu ma def Yàlla. Xam nga ci fan lañ toll jamono ji? Ci def lu baax di ko wax.
Wallaahi.
Ci raxas xol yi.
Valeur.
Yéen ñëpp jàmm.
Valeur.
Valeur. Wallaahi bañ a dugg ci lu ñàkk fayda. Bañ a wax lu ñàkk fayda. Bañ a dem fuñ lay xeebe. Wala luñ la yëgalul nga ne ca cabax. Wala wax juñ la bokkalul nga ne ca cabax. Nañuy maandu. Te rafetal xol yi. Te bari valeur daal, valeur, valeur, valeur.
Wuyu ma, mayetuñ la samedi yi ngay daw nag, dégg nga? Samedi yi mayetuñ la ko ngay daw. Waaw, dama bëgg ñu génneewaat valeur yi.
xam nga
Valeur yi mooy boo miinalee sa bopp askan wi rek ba àddina yëpp bëgg la, nga bokk ak télévision Futurs Médias say nawle ba pare ñu bokk Bokk ndey bokk baay. Mercredi boo ñëwee mu neex ndax yi nga ciy wax. Samedi tamit ngay ñëw mu neex. Léeg-léeg jikko géwél bi da nga koy jël teg ko fee ndax yow géwél intellectuel buy liggéey nga am salaire foog ngay ñëw. Ci noonu ba tey rek ma siifaat tey dama amee tuuti ñam maxtaan di sànni ay yëf.
Kuy woddoo làmmiñ boo noppee Léeg-léeg il faut que nga daal di
rafle. Bi ma ne la mayetuñ la ko à partir de 17h30 18h ngay dem.
Li nga wax léegi mu nekk ci yow, nekk ci Dërëm, nekk ci Collé. Muy valeur.
Ndeysaan. Wallaay ñun ñëpp.
Yéene nit jàmm, di ko waxante, di ko defante.
ñëpp, macha Allah. Dëgg la.
Macha Allah, yor sa teraanga di ko bokk ak nit ñi. Ñun ñëpp ñu koy defante. Ndax li olof ne dëbbalante mooy Mook.
Wante dëgg la de. tax dog mook. Yaa ñu ko jàngaloon te macha Allah. Ci dëbbalante boobu tey ba tey moo tax ci sa wet dama bëgg tamit ñu dalal ab ndaanaan, macha Allah, moom itam juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, waaye Yàlla dogal mu wàlli yaani dem fi nga xamante ne moom moo di bitim réew di fa bay waaram. Waaye dañu bokk ci xale yi am jom yi nga xamante ne tubaar fakàlla bi ñuy demee it bitim réew am fa nag ay martaba, tubaar fakàlla teewul ñu fàtte fi nga xamante ne fu nu bokk, teewul ñu fàtte ni askanu ngéwél nañu bokk. Ba tax na Mbaaya Dërëm tey ñi ngi am plaisir recevoir ki nga xamante ne moom moo di Max Ndiaye. Moom itam Max Ndiaye nag moom dama koy bàyyi mu nuyoo présenté, woykat bu mag la nekk ca Suisse waaye di tëgg wax nag fu mu bokk kër ngéwél nañu ngéwél bu tubaab bi defe naa nañu indiwaat tey wala ngéwél bi mi ngi fi ba tey yàgg bitim réew teewul ngéwél gi nekk fi. Alors Max, ñi ngi lay nuyu, c'est un plaisir de te recevoir.
Asalaamaaleykum Mado, maa lay nuyu, di nuyu soxna si.
Dërëm.
Dërëm ak Championne, sama yaay ji nga xam si moom déjà bi muy nuyoo rek Plateau bi rythme na déjà.
championne. Baye wallaay.
Di kontaan ci bokk bi ma bokk ak yéen plateau bi. Di nuyu waa Sénégal. Di nuyu diaspora bi. Di nuyu waa Louga. Di nuyu aussi sama kër papa gi ma dal fii, As Ndiaye.
Ndeysaan.
Chéri Maam Khoudia Thioune, sunu tante.
Déggal.
Ak waa kër gi yëpp maa ngi leen di nuyu. Et di kontaan ci invitation bi. Parce que fii ñun bu ñuy ñëw TFM, à chaque fois suñu xel day nekk ci suñu papa Youssou Ndour, nga xam si ku nekk Europe rek yow da nga koy sagoo.
Ndeysaan.
Waaw, parce que à chaque fois boo génnee rek, moom mooy sunu identité. Boo nee Sénégal laa jóge rek, macha Allah, da naan Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Loolu rek fierté la.
Ndeysaan.
Donc TFM moom ca kaw ca kanam, kontaan nan.
Ah, macha Allah, c'est un plaisir. Nee naa leen ci kanam tuuti dinaa leen wax yi mu jot a def parce qu'il a fait un travail exceptionnel. Balaa ñuy ñëw nag ci Aigle d'Or bi nga xamante ne moo ñu jox doole ci émission bi ndax doole jën ndox. Mais balaa boobu tamit ngeen may ma mu nuyu un grand influenceur. Nee naa leen jamono ji kuy génn rek il faut nga ànd ak ñi nga xamante ne moom moo di influenceur. Boo leen déggee influenceur mooy ñiy wane lu baax li, di fësal mbaax, di tax nit yi di xam aussi lu baax. Donc moom il en fait partie, ñu gën ko xamee ci Jazz. Jazz Pro. Moom itam lépp lu gars yi teg ñoom waaleeg photo yi naay seeg vidéo yi nga di gis yëpp moom la. Ba tey tamit mi ngi ànd ak ki nga xamante ne macha Allah moom moo di Max Ndiaye, ce grand chanteur qui évolue fi nga xamante ne moom moo di Suisse mais connu par le monde. Ci kanam di ngeen gis spectacle yu mag, rawatina vidéo bu bees bu mu génne. Alors Jazz Pro.
Waaw, man nag dama bàkk bu muy nuyoo dama naan yes I know what I'm talking about, yes I you know.
Dama leen bëgg.
Ok.
Kon daal gars yi daal yoon nañuy def yéen daal ku ci nekk daal influenceur am nga kii.
Xam nga gars yi dañoo sàcc ci man yes I know what I'm talking about. Loolu maa ko moom.
Yaa ko moom.
Xoolee ci TikTok bi. Chaque jour moo naan maa naan seen mbokk la Jazz Pro, yes I know what I'm talking about. Doo ko ñëw ci affaire yi. Ba pare damaa kontaan tey, xam nga tax ma kontaan? Ay référence ñoo fi toog.
Macha Allah.
Gis nga Dërëm nii. Ñëpp ko bëgg te mosu koo déggal lu ñaaw.
Dëgg la.
Yow mii même chose. Yaa ngi woon lu bari te doo tudd lu ñaaw.
Wallaahi.
Kii nag mention spéciale. Parce que kii référence bu mag a Gis nga xam nga ne bi ma juddoo ba léegi maa ngi seetaan télé.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Waaw, yaakaar naa ne booy xool sax da nga naan yàgg na waaye yàggul. Waaye moom li mu fiy def, lu am personnalité la. Lu am dignité la. Ba pare ni mu mel nii rek la mel. Bu ko neexoon dem di yàq kanamam mbaa muy wàññi kanamam mbaa muy def ci def lu nekk. Mais du ko ci ni mu jekkee nii noonu la jekkee ba baax baax yaru.
Oh,
Ba pare di nuyu borom comme kër gi di daj dëpp gi. Di waa di mbalax.
Wallaay daj dëpp gi.
Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko gudd fan.
Dafa rëy. Oh.
Bu nu amoon cinq yu mel ni moom, Sénégal day mel ni Paris.
Billaay wallaay, dëgg la.
Mooy Youssou Ndour.
Dëgg la.
Barki Maam Serap Fall. Parce que ñun Yàlla dimbal nañu, dem nañ fu nekk. Gis nañ lu nekk. Waaye boo Attachez votre ceinture boo ko déggee. Seven Seconds ngay dégg, doo dégg beneen way.
Maa la wax li.
Kon gàcce ngalaama Youssou Ndour, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Ànd ak sama doomu ndey ji nga xamante ne toj na Suisse, toj Allemagne, toj fu ne.
Déggal loolu.
Gunge ko tey. Mu war a ñëw Sénégal nag, samp teewul di dem bitim réew di dikk, ma toogal ko fi.
Macha Allah.
Kon di leen ñaanal jàmm, naan seen jeetaay bi yal na ngeen gudd fan ak jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin, macha Allah. Alors balaa ñuy commencer émission bi, rapidement rek ñu dem xool ki nga xamante ne moom moo ñu dooleel di Aigle d'Or. Nee naa leen bu dee der bu baax demoon nga Maroc, waaye defe naa ñun sunu der bii fi mu ne ni amut morom.
Amu fa, parce que tubaarkàlla macha Allah, kuy jëggaani sa réew daa tëggul. Ndax Aigle d'Or fii la juddoo ci réew mi, fii la yaroo, doomi réew mi rek moo koy liggéey, te fuñ ko teg ñu xam ne griffe lañ fa teg. Ñuy liggéey dàll yu dëgër, pochette yu dëgër, dàll xale yu dëgër, day dugg ci géej gi, nager piscine. Xanaa Aigle d'Or a mën doxalal papa laay ci Aigle d'Or ñu ñëw.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Macha Allah, comme ni ngeen ko gisee rek, xam naa du ñàkk ci kanam dinañ dérouler. Pape Laye, juste par contre avant ngay commencer rek, yéen boo leen ma ko permettre, Mbaye ak Dërëm seen benn mbokk Mboose taasukat.
Waaw, jox naa kii sax kii bi.
Voilà. Am na benn mbokkam boo xamante ne voilà dafa réer, doomu magam. Pape Laye, boo ñu mën a jàllalee photo bi, waaw, je pense que baax na, parce que bu ma juumulee depuis décembre ba tey ñi ngi koy wër.
Ñu ngi koy wër. Ñu ngi koy wër, njëkkoon na fi réer.
Ndeysaan.
Après mu feeñ.
Yàlla ngi def Yàlla ngi def sax mi ngi woote.
mu réeraat. Mboose suñu mbokku artiste la. Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, allo Mboose, gis nga léegi rek ñu ngi toog Mbaaya di la di wax sa wax. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu dalal la, nga dugg en direct ci émission bi. Jàppal ni daal ñu ngi bokk ak yow li nga xamante ne moom moo di li leen dal nii léegi rek, comme ni ma ko waxee, Mbaye mi ngi koy wax, joxe nañu photo seen doom ji nga xamante ne ci niñ ko déggee, dégg nañ boobu ba léegi, macha Allah, dafa réer. Donc boo ñu ci mënee may tuuti rek ñu li ñu naan waslu ci àq. Ah allez Mbossé, ñi ngi lay dégg, yaa ngi en direct télévision Futurs Médias. Waaw, ngeen bañ a dégloo télé bi. Allo Mbossé.
Waaw, salaamaaleykum Mado.
Maaleykum salaam.
Mado, Mado.
Waaw, léegi Mbossé, xam naa dangay wàññi télé bi ñu mun a wax ak yow nga dégg ñu, sinon boo xaaree télé bi day am retour, day yàgg. Wàññil bu baax son bi wala nga taxawee feneen mun a wax ak ñun ñu lay dégg, s'il te plaît. Ayca na ca dal, ñu ngi lay déglu, animatrice bu mag bi. Ayca, bismillah.
Mado, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu taxawaay bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, am naa mbégte lool, ndax li ñu yomb booluma ci seen bopp moo tax ngeen defe ni, ndax xam ngeen ni TFM sama kër la. Falaa bokk, falaa jaare lu bare bare bare. Mbaaye moom xam na li may wax, dërëm moomu toog it kazaali ko noonu.
Dëgg la, ndeysaan.
Mado, nga nekk nit ku baax, nekk nit ku gore, nekk nit ku mën a wax lu baax. Kuy réer nag sama doom la. Maag yaay ma bokk ndey ak baay. Maag yaay ma bokk ndey ak baay, muy Jóob. Yaayam tudd Seela Ngom, papaam tudd Souleymane Ba. Moom mi ngi tudd Modou Ba. Depuis 24 décembre la réer ba léegi. Depuis 24 décembre la réer ba léegi man.
Allahu akbar, yàlla ko
Dëgg Yàlla, mu metti lool nag, mu metti lool nag. Yaayam lekkul, naanul. Ñun ñii mbokkam kazaali ko noonu, ndax dañoo jaaxle ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Ci Yàlla.
Fu ñu wax fu ne dem nañ fa, fu ne dem nañ fa, fu ne dem nañ fa. Fu ñu dem nañu, ñu ngi ci ay loxo, te loxo yi nekk xamu yan loxo la. Te TFM googu doon loo xam ne lu fa waay jaarale ci kàttanu borom Yàlla na def barke.
Ay waay, amiin, yàlla na la Yàlla dégg.
Ah wallaahi, ndax yaayam bu fu may dem moom lay àndal. Ak sama mag boobu jigéen bi ñoo may aw fu may dem, fu may joué ji. Waaye suñu lépp dafa yàqu fi mu ne, suñu lépp yàqu.
Ay waay, yàlla na ko Yàlla net, waaw.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Xam naa dinañ la ko gën di dugalal.
Incha Allah.
Ndax bu muy dem xamoon ngeen xeetu yére yu mu soloon wala photo bi comme lii rek même chose la wala yooyu yëpp?
Déedéet, sol woon lii set la soloon ak benn tubéy. Waaye comme depuis 24 décembre mën naa am mu dajee ku baax ku ko jox lu sedd lu mu mën a sol wala ku ko sang changé ko yére, yooyu yëpp da ciy nekk.
Waaw, mais est-ce que dafa nekk nit koo xamante ne ku ànd ak ku sagoom wala yooyu yëpp, il faut que ñu xam ko ba xam.
Waaw, moom nag doful, waaye dafa am ay lu koy daaneel. Doful nag.
D'accord, ok, mun na jékki saay am perte de mémoire.
Waaw kay, waaw, loolu koy daaneel par yenn saay.
Waaw, c'est vrai. Donc loolu parfois mun na sax mu réer. Bu gimmeekoo du xamante ay mbokkam. Kon ñu partagé waat photo bi bu baax a baax.
Waaw kay, bokk, waaw, mi ngi noonu. Numéro bi, sama numéro ngay dugal 77 614 60 90.
Jaaraat ci.
Waaw, 77 614 60 90.
Incha Allah dinañ ci waslu àq bu baax a baax.
Wallaay Mado.
Yàlla na ko Yàlla indi. Et je pense que yow tamit dinañ la invité waat ci plateau bi ñuy gën ci wax.
Incha Allah, incha Allah.
Ak Mbaye, surtout nit yi gën la mën a xàmmee sax, parce que nii duñu xam. Mais Mbossé ñëpp xam nañ ko ci art bi.
Ci art bi day taasu.
Waaw kay. Merci.
Na ci ay séries yu bare bare yoo xamante ne marqué na fa empreinte am. Mu doon ndaanaan kuli fadri. Bu la taasulee wala mu feccal la mbaa mu woyal la. Macha Allah, polyvalent la, yàlla na ko Yàlla fal cat. Ba pare mu doon caatu yaayam, mais bëgg ndayam. Liñ naan taaw da daan réew, caat da daan réew, yëg boppam, yorul jikkoy caat. Xale bu fonk ndayam.
Ndeysaan.
Du lekk te ndayam lekkul. Du takk te ndayam takkul. Du solu te ndayam soluwul. Du tëdd te ndayam tëddul.
Loolooy dëgg baax.
Moom moo sa barki yonent bi.
Bàyyi Yàlla dogal na ni bëgg naa la ba noppi rek bu natuma la bañ.
na ni yéen. Ñun ñoo xoolal, maa la raw.
Bàyyi duma la bëgg.
Plateau bi. Wallaahi dañoo bëgg suñuy yaay. Muy yow yaa ngi def sa devoir ci say waajur. Muy dërëm, muy kolle. Man nag samay waajur dañoo génn àdduna.
Bare nga ay yaay, yow ñëpp la bëgg a jur.
Mooy gàllaaju Yaay li mu wax noonu, mbaay li mu wax noonu.
ndax ni nga baaxee.
Loolu xale bu ko jàppoo, bul tiit, bu ragal.
Ndeysaan.
Ñu bare ngi fi naan diwa diwa diw. Wërsëg nday barke baay. Ku fonk sa nday, doo xiif, doo mar, loo soxla di nga ko faj te loo songu daan ko.
Dëgg la.
Ku fonk sa baay nga am barke.
Jaaz, loo xam ci loolu?
Bay de ba dëgg la, Jaaz.
Man nag, man li ma gën a naqari, sama yaay jigéen àdduna ak sama papa.
Oh là là, njëriñ nga.
Waaye xam nga yooyu buñ koy wax ci plateau sax parfois yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Mais daal di leen ñaanal rek. Et puis parfois li may gën a neex du alal du dara. Mais parfois ma toog ak nit mu ne sama yaay moom mooy woon.
Waaw, c'est vrai.
Dafa neex.
Doguma la, yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Mooy profité ci occasion bi di nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Ndaanaan bu mag. Boo xam ne bu ma dee way nii sax moo tax.
Dëgg la.
Ndax mi ngi yaay no yaay la ci Ndongo Lo.
Macha Allah, ah waaw. Xam nga ne wallaay.
Mook sama yaay Mareeto bokk ndey ak baay.
Est-ce que.
Su ma toogee ci plateau mi ngi woote nii. Xam naa day bëgg.
Non, day dugg Moom day dugg léegi nii après.
way ma. Ma ñaan leen ko après mu dugg.
Waaw.
Wayal ma leen yéen sama bàjjan yi nekk fii.
Ndeysaan.
Mais maa ngi nuyu aussi sama papa de passage ak sama trondo waa Louga, soxna si, yéen ñëpp maa leen di nuyu. Mais yaay am na solo trop.
Yaay am na solo. Li ñuy def rek tout de suite, le temps soit dañuy teg vidéo bi sax, ah, pour gën a permettre xam la s'il le faut, après ñu ñëw rapidement ci li nga xamante ne moom moo di présentation bi, nga wax fi nga bokk, ban askan nga bokk, yaay kan exactement. Let's go, ñu teg vidéo bi, nga ñamale ñu ci tuuti, ñu yëngalaale ci sunu ay mbagg sax. Parce que nag yëngal nga réew mi de.
Moom kay il faut mu jóg playback.
Bi ñamax da koy playback, mën ta ñàkk. Bi ñamax.
Waaw, na ngeen di yëngu.
Te ay fecckat rek a fi de.
Waaw.
Ñu seen tànk gaaw.
Ma tëb fii wàcc.
Ay ca son.
Retour, retour, Pape la na ñëw ñu lëmbal waaw.
Yaa ne ci sama xel, leeral sama xol ni jant bu fenk. Nii neen andi na meel cofeel gi ci man xëy doon bëggee saa yoo ma xoolee mbégte di riir ci sama xol te dema jege ndax yow la santi ci sama xol. Yow yaay jàppacoori, dama la gis ni kii du nit, sa rafetaay sa jekkaay rek ma ni gis naa jinne nga ma xoolee rek Sama mu ne fu ne yee tey dañuy aja aji may sa alaaji ragaluma kaani yee man man maa ngi nii kaay def naa lu la neex rafetaay sa jekkaay rek ma ni gis naa jinne ma xoolee rek mbëggeel feeñ ci sa kanam lii du neen mbëggeel yaa bari doole baby kaay kaay waay lu la neex neex na ma sama reen xol nga sama amu bàyyi sama lu ne fu ne yee tey dañuy aja aji may sa alaaji ragaluma kaani yee man de man maa ngi nii kaay def ma lu la neex.
Comme ni ma ko tàmm waxee rek, Télévision Futurs Médias, ñun nee nañ leen saa yi ñu indi naanaan dañuy gëstu ba pare. Ba tax na sànq yaa ngi ñuy waxal ki nga xamante ne sa waajur bu jigéen tubaar fakàlla, waaye li ñu naan jinax dafa bare pax, ñun itam am nañ suñu ay nit yu la xam. Ba tax na comme ni ñu koy waxee, télé bu mag bi la, ba tax na ku mag bu fi ñëwee tamit ku mag da koy dalal. Ba tax na dama koy bàyyi mu naan allo, ma xool ndax noppi yi dina ràññee kii nga xamante ne tey moom la ñu dugal. Allo.
Salaamaaleykum.
Ñi ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu Mado Dërëm yaay, namm naa ko. Ah, nuyu naa bu baax a baax.
Oh, la diva.
Kii sama yaay la.
Chéri Carter. Waa Mati.
Mado.
Waaw.
Je suis très fière aujourd'hui parce que kii dafa nekk kenn koo xam ne que ni en 2015 ñoom laa fekki woon Suisse. Mu nekk xale bu baax, xale bu yar. Dama ko xool rek sama yaram dafa daw tey. Xam nga ni boobaa tey du ma woote, du ma def dara, mais moom mii beneen affaire la.
Dëgg la.
Mu fekki woon baayam bu baax ba Maguette Ndiaye, ñu àndoon Baden, ànd Base, ànd Zurich. Mu nekk xale bu baax, xale bu am talent, xale bu mën li muy def. Ba pare taxawal drapeau Sénégal foofu nga xam ne que ni moom moo di Suisse.
Dëgg la.
Nekk xale boo xam ne que ni dama bëgg Sénégal yëpp teg ci moom loxo. Njàmbur njàmbur bi. Baax gën riis ba pare yaru. Non, tey moom sama xol sedd na, Mado.
Non, mais Mati.
Alors looy wax ci lii, Max?
Vraiment.
Max, plaisir bi.
Oh, Sama xol sedd na, xamul tax. Bi ñu toogee fii sama xel ci moom la nekkoon sànq ba léegi.
Ndeysaan.
Dama bëggoon bàyyi ba nu kii pause.
Nga yëkkati.
Ma parce que moom moo ma njëkk a dugal TFM.
Ndeysaan.
Kii.
Te gis nga li Yàlla def tey.
Moom moo ma yóbbu foofu. Fekk ma defoon clip ci Lion yi. Mu yóbbu ma ba foofu. Boole ma ak ñu ay journaliste animateur yu bari foofu. Kii ku baax la. Yow da nga maa manqué fii Sénégal.
Ndeysaan, non, maa ngi ñëw.
Manqué nga ma fi, am na tur bu ma la tudde woon nag. Ma wax ko fii wala.
Wax ko, wax ko.
Bul wax, bul wax, bàyyi mu sedd.
Dafa dem, dafa dem, ñu di ko wër, namm nañ la.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Incha Allah en exclusivité, lii dafa rëy, nga ne Mati yaa ngi ñëw.
Non, maa ngi ñëw, kaay ma wax la nag, bu la dara bett nga jékki-jékki seen ma QG, ah. Bu la dara bett aussi ma jox leen ndéwénal.
Maa la wax lii, donc information générale à tout moment, c'est un plaisir. Kontaan nañu, day nekk suñu sœur di suñu doomu ndey, comme ni ñu ko waxee bi ñuy ànd dara ñaawul, ñu bokkandoo ay plateau. Tey bu doomam toogee ci télé bi rafet na ñu dalal ko. Li ñuy def rek, comme ni ma ko waxee, temps bi dafa gaaw, dinañ gën a amaat yeneen jotaay ndax Dior Seck moom itam borom jom jooju dafa jóge tubaar fakal la ba fi nga xamante ne moom moo di Mbuur, war a ñëw rëkk indi orchestre am. En tout cas ci kanam di nga dugg si léegi, waaye li ñuy def rek mooy tey dañ lay bàyyi léegi rek. Mi ngi wax ni nga porté drapeau Sénégal partout, ndax léegi ñi ngi wane ay images yoo xamante ne bu ma juumulee Papa Laay defe naa ay événement yu mag, ay Roi Lion dañ koy dégg, mais fii yaa ngi yore li nga xamante ne moom moo di percu bi. Mu mel ni fi nga jóge nag fii dëgg-dëgg ci bokk ci nga bokk sax balaa way wi, defe naa fii dëgg-dëgg nga bokk ay ca.
Ah, parce que man nag de base percussionniste la. Ma koy sant Yàlla, di ko sant samay waajur. Et sama trondoo bi muy wax nii, ma koy nuyu de passage. Baye Maguette père féete na ma papa, féete ma xarit, féete ma ko lépp, sama lépp la. Moom moo ma booleeg Mati. Moom ma yóbbu Suisse à l'âge de 15 ans. Ma nekk fa ak moom di tëgg ci cours yi, yor ay élèves, di leen jàngal jëmbe. Mu boole ma ak benn groupe bu tudd Kinkora. Yàlla def groupe boobu tourné noog ñaa ak ñoom Europe. Ma wër naa Europe gépp ak ñoom. Macha Allah.
Macha Allah.
Li may wax léegi nii rek ci Papa Youssou Ndour, benn anecdote: dañu dem ci benn dëkk bu sori. Allemagne, dëkk bu sori sax. Benn festival xew fa. Ñu ñëw nii, jour boobu laa gën a fier ci père Youssou. Parce que damaa ñëw fekk ñu teg benn morceau À cause de moom ci leen xam man fi laa dëkk, fan la Sénégal.
Ndeysaan, xam ni Sénégal.
Waaw, kooku nañ ko ñaanal rek. Sunu borom yàggal ko fi trop. Parce que waaw, fierté la. Sama turandoo ji may wax ni tamit, yàlla ko fi sunu borom bàyyi, parce que féete na ma fépp. Xam man xaw ma sax, yàlla daal laa koy bàyyil moom. Yàlla ko yàlla fay. Lii Disneyland la.
Waaw.
Sam papa moo ma fi dugal. Sam papa moo ma dugal fii.
Benn spectacle bu amoon la.
Waaw, non, Roi Lion la. Dama signé foofu comme percussionniste.
Ok.
Waaw, dama fay nekk comme percussionniste soliste.
Ah.
Des fois ma rëcc ñëw fii.
Ok.
Dugg ngéwal tuuti.
Macha Allah, defe naa dugg ngéwél tey moo tax nga def vidéo bi. Vidéo bi lan lay préparer? Da ngay waajal su ñëwaat wala am na lenn loo xamante ne da nga ko dëgmal?
Waaw, si, bëgg naa album, bëgg naa di ñëw Sénégal parce que yàgg na trop mooy tukki. Léegi nag bëgg naa ñëw fii ci sama dëkk. Waaw, proposer musique bi nekk ci man, bi yàlla def ci man. Mu bëgg ko aussi partager ak sénégalais yi, bëgg a jàngaat aussi. Ñëwaat tamit jàng ci samay papa, ci samay frère, gëstuwaat musique, waaw.
Parce que yow, c'est vrai que ci percu bi nga gën a kii, mais léegi dugg nga, macha Allah, ci woy bi. Lii nekk na premier single bi nga xamante ne moo génn, wala am na yoo xamante ne jiitu na ko?
Si, jiitu na ko, jiitu na ko. 2017 bi Mati di wax nii. Équipe nationale la defaloon hommage. Benn CAN 2017. Waaw, moom mu indi woon fii. Am na aussi ay single yu ma def. Am na projet album. Mooy nuyu aussi Gilo, ki arrangé morceau bi, moom moo nekk ci Tarba Mbaye. Moom sama cousin la quoi.
Ah, macha Allah.
Ouais.
Alors fii ak ngay dem, yaa ngi fi pour le moment, est-ce que mun nañ xaar benn événement, benn date rapidement? Suñu beneen sœur bi dafa war a jàll.
Si, def naa fi événement. Été bi. Mais dama ñëwoon nii, mais diggante bi xam naa ak koor gi balaa muy dugg danaa def benn événement Louga. Di nuyu waa Louga, di leen jaajëfal yéen tamit. Di nuyu The Best. Kals. DJ Kals.
Kals, big up.
Maa lay big up, ñi ngi jàpp ci projet bi depuis boobu léegi nii. Ak sama waa ji Jazz.
Jazz. L'influenceur. Donc je pense que balaa ngay dem, am nañ fi ay samedi, am nañ fi ay mercredi. Bëgg nañ quand même ngeen ñëwaat, mais ñëw ak li nga xamante ne moom nga mën, mooy tey indi orchestre, indi percu yeeg yooyu, won sénégalais yi li nga xamante ne moom ngay waaj balaa ñuy waajal événement bu mag bi nar a am Louga, n'est-ce pas?
Waa si, bu acca loolu kay.
Jazz.
Avec plaisir.
Kon ngeen dox loolu parce que bàyyi yooyu yi lay soxla.
Show rek, ambiance rek.
Waaw, ñu def ko benn mercredi.
Bu tëggee cung nga bàyyi àdduna.
Ah waaw, loolu moom soxla nañ ko.
Non, non, non.
Nga may ñu ko benn mercredi wala benn samedi.
Xam nga kër ngéwél moom.
Waaw.
Ku fay juddoo rek war ngaa ne polyvalent.
Ok, jeex na tàkk.
Waaw, bëggoon naa nag sama yaay dugg waaye leen lu neex ci émission bi, mais.
Ndeysaan, waaw, c'est vrai.
Dama xamul nag temps bi xoj nañu.
Waaw, temps bi moo ñu xoj.
Amul benn problème.
Mais comme yow da ngay ñëwaat, donc je t'ai dit entre un mercredi et un samedi. Samedi bi ful na, mais semaine bii di ñëw, tu me dis mercredi au samedi nga ñëw indi affaire yi ñu rukk, parce que quand même les Sénégalais ont envie de voir li ngay def, indiwaat démb ak niñ la gën a xamee ci sa papa, parce que wala sax sa maam, defe naa ci nga rootee affaire yeeg yooyu.
Sa maam, waaw, suñu kër moom macha Allah, sa maam Alaaji Demba Dieng Ndiaye.
Ndeysaan.
Mbokk ci maam sunu maam du Njaaroos. Yàlla na leen yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ñu def lii ci ñun.
Dëgg la.
Sunu kër lépp la ñuy def, macha Allah. Dañuy way, dañuy tëgg, dañuy fecc.
Mënoon nga ñu ñamal dara rek nga xam ne noonu laay dugalee publicité bi.
Moo jur sa papa wala?
Non, moom sama maam la bokkal, Alaaji Demba Dieng Ndiaye ak Alaaji du Ndiaye Ross, parce que maa ngi rappelé une fois ñëw na Louga. Bi sama maam di benn meeting moo fa xewoon.
Dëgg la.
Sama maam du Ndiaye Ross ñëw, dafa seen sama maam rek ñu Kottante di jooy.
Ku bari valeur.
Ñun ay xale lan boobu, xamuñ ci dara. Bi sama maam paree ni ñoom li leen taxale mooy parce que ay cousin, xam nga Sénégal géew lépp ay mbokk lan. Ñun ñëpp ay mbokk lan.
Ñoom ñëpp benn ba.
Waaw, benn lan. Depuis lors ci laa xam ni kii sama maam la. Sam bàjjan Daaro.
Est-ce que du mère?
Ma mère la.
Mais mère man Est-ce que mère du ñu defal exclusivité?
Sam bàjjan Daaro Mbay.
Yéen ñaar ngeen àndandoo. Dafa am yoo xamante ne télé rek ko mën. Te boo bokkee ci benn askan woo xamante ne tubaar fakal la bu ne mel, man je me dis waruñu ko cof. Léegi daal neel yaay. Ah, dama ko koy laaj en direct.
Waaw.
Ne ko yaa booy, est-ce que dina bëgg ñu def benn plateau boo xamante ne yow da ngay ñëw, moom mu ñëw, ñu pelloo? Lii rek laa bëgg.
Aca aca, yaay, maa lay dégg, mi ngi lay dégg. Waaw.
Ayca. Allo yaa booy, da ngay wàññi télé bi, maa ngi nii di wax ak yow, man la Mado. Yaa booy, wàññil télé bi. Déedéet, déedéet, wàññil yow, wàññil télé bi ba pare rek. Yaa ngi may dégg nii? Waaw, wàññil télé bi, du yaa ngi may dégg? Waaw kay, léegi yaa booy.
Yaa ngi may dégg? Man de, xam nga lu ma bëgg, yaay?
Ki ñu invité waa sama doom la, dama ko bëggoon woyal tuuti, nga dugal ma ci biir.
Man nag, xam nga lan laa bëggaat, yaa booy? Man sama jëmu bopp damaa bëgg invité la, yaag sa doom, mercredi ngeen ñëw en direct Télévision Futurs Médias, ñu def pello.
Nee na anamu.
Waaw, woyal, woyal.
Tuuti rek, bàyyi ko mu.
Dañuy waali ñaay ñaay.
Waaw waaw.
Man lay waxal. Allo.
Macha Allah, kii moom vraiment j'ai bien envie, on te le demande solennellement, invitation boo xamante ne maman day ñëw, nga ñëw, ñu def ko benn événement bu mag. Donc ce sera à toi de nous dire mercredi wala samedi ñu def ko xeetu mbeeraay.
Samedi des na ci yéen parce que c'est avec plaisir.
Jaajëf.
Xam nga Mado, sànq maa ngi koy laaj lan la bokk ak Doudou Ndiaye Rose.
Dëgg la.
Doudou Ndiaye Rose, ku bokk ak moom noble nga.
Dëgg la.
Parce que noble la.
Macha Allah.
Moom la ñu dénkoon sama yaay ji Ajaratu Xadi Baara Seck ca États-Unis. Seck Gawlo. Mu bokk ak Youssou Ndour mii tey.
Am naa sax sama rakk joo xamante ne
moo jur Lamine Ndiaye ma ca États-Unis. Sama rakk jooju.
Ndeysaan.
Yow suñu mbokk nga.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp benn bopp la.
Wallaahi. Te gis nga mi ngay wax noonu sax, am na benn sëtam boo xamante ne mi ngi denc sama rakk Aminta Diaw.
Maa la ko wax loolu.
Wallaahi, waa kër Doudou Ndiaye Rose ñu baax.
Dañoo bari jom.
Am valeur. Macha Allah, li ñuy def rek bokk téléspectateurs yi.
Di nuyu aussi sama bàjjan Daaro tamit.
Ndeysaan.
Moom it sama mag la ci sama papa.
Wallaay, ak a baax te bëgg ma lool. Saa yu xew amee sunu kër day ñëw ànd ak sama bàjjen li sun mbóoj. Donc mu koy di bu mu jëlu ay ma doo ma bëgg yow daal dañ koy def beeraay ñun ñëpp. En tout cas vraiment yow moom il faut nga ñëwaat ak moom. Maa ngi jéggalu comme ni ma koy waxee parce que 17h30 pile dañuy dagg te dafa am koo xamante ni dafa jóge ba Mbour ma Dior, donc dañ koy dalal rapidement. Donc mun nga dugalaale sax cette belle émission bi nga xamante ne mun ngeen ko seetaan ci SSP Valeur, mu nekk émission bu àddina yëpp di waxtaane. Donc ñu tegal leen BA bi le temps que moom ñu koy permettre mu egsi ak groupe am ayca.
Mooy lu ñu teg ci balaas yomal xiyam bu ñu dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet.
Hello tout le monde, bienvenue sur votre émission Parlons des valeurs. Parlons des valeurs nag parle des valeurs. Comme vous le savez, Parlons des valeurs dafay wax ci ay valeurs, valeurs yi nga xamante ni ñun ñoo ko togg ci ñun ba mu mokk, valeurs yi nga xamante ni sunu ay yaay ak sunu ay parents ñoo ñu ko jàngal, valeurs yi nga xamante ni dañ ko jëlee sunu mag yu baax yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Muy exemple muy maam Borom Touba, maam Baye Niass, maam El Hadji Malick. Bu ñu limee dañuy jum, waaye valeurs yooyu di commencer disparaître moo tax ñu def concept émission bi tey. Concept émission bi nag dina daw SSP Sénégal, comme vous le savez, muy chaîne YouTube bu mucc ayib. Dinañ fi teg aussi ay kàngam ñoo xamante ni àndal ci durant émission bi pour ñu waxtaanee valeur yooyu. Incha Allah, chaque quinzaine lay daw sur la chaîne YouTube SSP Sénégal et merci beaucoup de nous suivre.
Lu ñu njëkk a teg ci balaas yomal xiyam bu ñu dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet. Lu ñu njëkk a teg ci balaas yomal xiyam bu ñu dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet.
Hello tout le monde, bienvenue sur votre émission Parlons des valeurs. Parlons des valeurs nag parle des valeurs. Comme vous le savez, Parlons des valeurs dafay wax ci ay valeurs, valeurs yi nga xamante ni ñun ñoo ko togg ci ñun ba mu mokk, valeurs yi nga xamante ni sunu ay yaay ak sunu ay parents ñoo ñu ko jàngal, valeurs yi nga xamante ni dañ ko jëlee sunu mag yu baax yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Muy exemple muy maam Borom Touba, maam Baye Niass, maam El Hadji Malick. Bu ñu limee dañuy jum, waaye valeurs yooyu di commencer disparaître moo tax ñu def concept émission bi tey. Concept émission bi nag dina daw SSP Sénégal, comme vous le savez, muy chaîne YouTube bu mucc ayib. Dinañ fi teg aussi ay kàngam ñoo xamante ni ñoom lañ nar a àndal ci durant émission bi pour ñu waxtaanee valeur yooyu. Incha Allah, chaque quinzaine lay daw sur la chaîne YouTube SSP Sénégal et merci beaucoup de nous suivre.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg, jàmbaar. Dëgg la, gaynde warul tiit, moom du ragal, jàmbaar. Moo di buuru àll bee la fekk dalay daan, loolu la ñëpp wax. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti vainqueur, le lion du Sénégal, le lion de la Teranga, Marodi Njaay gaynde. Seen jaloore woon na kim réew ci mel ni Thierno Youm, Roger Mendy, Omar Gueye Seck.
Macha Allah, gis ngeen ko, ñu ngi féete Lions yi ba tey. Gis ngeen ni que mi ngi sunu biir xol, macha Allah. Li ñuy def rek balaa dara, nee naa leen dañuy recevoir kenn koo xamante ne tamit mi ngi jóge bu Mbour, fekk baax fi nga xamante ne moom moo di Mbour géej. Ma bàyyi Mbaaya Dërëm ñu dalal la ci plateau bi.
Tubaarkàlla, macha Allah, Mado, ñu am tey gan gu mag. Di kenn ci ñun, ndax Mami Mbengue dafa woote. Ne ma Dërëm, yéen a ngi dalal ku baax koo xamante ni lépp lu xew suñu kër, mooy taxaw comme géwël, def ko nam ko daan defee. Comme tey ganu Mami bu ñëwee fii, Mbengue Mboor suñu waajooju nga xamante ni danoo bokk nekk fii, mu nekk loolu nu Mbuur, ñëwaat fii ci suñu biir it gën. Comme bu ganam ñëwee dañ koy teeru ni ñuy teeroo biir loo foo jaar yoon la.
Adja mbokk ndeyu Jams moomu ko yekkale moom itam.
Woyal na Mami mbékk ay mbokk ma réew mi bëgg na neex mbokk ndeyu
Ñeelo gi naago.
Eh way Samba.
Ñaalo gi naago daan jël tey lay way taayaani damel ya. Fariyoole fari jaraab ma. Nuyu naa la, nuyoo naa, nuyoot naa. Nuyu naa Mami Mbeng mu baax me, mbokkum yaayam Faama Njaga. Mami Mbeng ba ma daagoo ba ñëw këram.
Waaw waaw.
Teral na ma, suturaal na ma, wanale na ma ak ay mbokkam. Faama Njaga moo ma yakkale woon Mami Mbeng yàq bi faraxul. Man de nuyoot naa, nuyu naa waa Mbuur, man de nuyoot naa.
Waaw waaw.
Tubarkalla, macha Allah.
Mado moom keroog bi ñu dajee Mbuur ci xewu Xadi Saar, di mag ci Coro Saar, boroom yaay yu baax yooyu, macha Allah, ñu baax ndey baax baay. Ñooñu nga xamante ne seen baay nitu Yàlla la. Ba ñu fa ñëwee keroog, xam nañ ne ñii tey ñoo xewle. Ñu riche te ragal Yàlla. Fa laa dajeeg moom, mu def fa lu am solo. Ci xewu Coro Sarr moom, macha Allah. Aha, ak magam yooyu nga xam ne keroog ñoo ko soutenir, épaulé ko. Ndax sama yaay da daan wax ne dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Ay nit bu ñu bokkee xew am, kenn ku ci nekk war ngaa mën a jàppale sa moroom ba du ñu xam, du ñu nit ñi ña nga xam ne duñ ca dara, du ñu gis faay ba. Te noonu la ñu def keroog, macha Allah. Ñoom Khady Sarr, borom États-Unis, chéri Cheikh Ndiaye.
Loo wax ci
Mado, gan gaa ngi.
Ñëwal.
Macha Allah.
Ndax foofu mooy kër meer ñaan. Coro moomu chéri Awa aaw buru këram. Di chéri Touba Cooy ak Kumba.
Ndeysaan.
Sama waa ji ak Daba Cooy.
Wallaay.
Bu duggee foofu damay jaarale ci ñooñu rek nuyu leen.
Ndeysaan.
Ndax ñu baax lañ, meer ñaan. Moo ñu wutal kii ba ñuy def ca Palme Beach.
Dëgg la.
Chaque année. Dañ koy jox xaalis bu bari, yal na Yàlla guddal fan.
Wallaay.
Amiin.
Palme Beach, ñoom grand Guissé, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, monsieur Guissé Ak soxnaam ak ñi fa nekk ñëpp.
baax moom.
Kooku kër Aram jàppale ki nga xamante ne moom moo di Libaas moo ñu ko yakkale woon te dara ñaawul.
Macha Allah.
Seen soxna tamit nekk ci kër gi di Ndey Binta, madame Guissé Para, macha Allah. Ñu leen di nuyu bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee woon sànq, James sunu càmmiñ bi nga xamante ne ma nga nekk ci Mbuur, yàggu ñu wax sa wax naan la Mado ndaanaan a ngi fii. Te comme bi ma koy waxee tout le temps, Dakar rek du Sénégal. Mbuur ci Sénégal la bokk ba baax na, te am na ñu mag ay ndaanaan yoo xamante ne tey ñoom nga àndal.
Mado, lii mu def léegi ku ragal du ko def. Njolli dara te dara tëggul, dara accompagné dërëm du ko def de. Ndax naanuma samay nen.
Acapella.
Tubarkàlla la yàlla na Yàlla wéral baat bi. Dan la bàyyi nga doxal réew mi gën laa miin. Waa Mbuur yëngu.
Fi mu ne nii kañ moom
Doxalal.
Fariyoole ñaalo gi naa ko daan jël.
Waaw waaw.
Tey ma bàkk waa Mbuur, ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale, ñoo ma suturaal, ñoo ma teg palaas.
Macha Allah.
Ñaalo gay naa go daan jël.
Waaw waaw.
Ay ñaalo, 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 Mbuur géej déglu leen ma. Damay gewal war a way lool, buur bi def ma may bégaleey. Ñi ma xam jox ma sama cër, ma fo ak ñoom ci jamono.
Waaw waaw.
Tey ma bàkk doom ji yaayam baax, Seydina Omar.
Waxal.
Màkk bu Malick Si.
Oh.
Jilaani bu Malick Si.
Uy.
Ak Tumaani bu Malick xarima di ka jëlani wooye maamam Joor Faal Anta Ngàcc Ibrahima Ngàcc ma Faal Yuusu. Borom maami dammeeli. Borom maami buuri.
Waaw waaw.
Seydina baay Awa yombe xareek baay Moor sama baay bi, yàlla na ko Yàlla jox Mbuur.
Waaw waaw.
Def ci biir Màkka.
Lu ma moom la si Malick.
Waaw waaw.
Yaaya su janga yaayam.
Macha Allah.
Borom parti lu jot yomb fu ma jaar. Nu yoog moom sama baay bi moo ma dooleel.
Ci loolu maa la wax loolu.
Kooku may way. Day sama baay maaka bu Malick Si ak Jilaane bu Malick Si ak Tumaane bu Malick Si.
Dëgg la.
Ànd ak sama baay démb. Tey door a ñëw.
Ndeysaan.
Yàlla def ko nag mu nekk ca dëkk ba di def lu baax baax lool. Barki démb may tëgg sama guddi yi le 10 janvier ca Mbuur. Mu def lépp. Ma di ko gërëm. Kon bu ma ñëwee ba fii, fii rek laa mën a amee occasion wax ko lu baax, ndax ku la defal lu rëy, lu rëy rek nga ko mën a wax.
Lu rëy koy fay, pes mu rëy.
Si Malick, yàlla na la Yàlla jox Mbuur ci doole Cheikh Ibrahima.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye Mado, ma jógee foofu.
Am naa fa ay mag nag Mbuur de.
Waaw.
Damaa bëgg dugal pëtëxal sama yaay ji.
Waaw.
Nga xamante ne mbokk ndeyu Adja Dégène Chimère bi ñuy ànd ba tey dara ñaawul. Muy Ajaratu Kiné Ndaw.
Sa ndaw saa ndeene aram fax.
Aram faxa borom du kumbaan tubaar fakàlla, borom immeuble yu baax ya ca foofu. Ku bëgg appartement boo jógee Saly wala biir Mbuur sax moo la koy wutal.
Aka baax ndaw.
Sunu ndey jooju nga xamante ne moo tax ñu ñeme. Bu ma ko tuddee nag daf ma yakkale woon boole maag sama mag ji. Ndey Binta Jaañ borom kër yaay Xadi.
Ndey Binta Jaak.
Ah, borom jom jooju Ndey Binta Jaañ.
Bala may sa bu riis bi.
Ah waaw, baax na kon.
Ajaratu Xade yaayam mbokkum yaayum ma wàdd caam.
Déroulé ah.
Kooku ba muy taxaw ci aéroport yi booba dara xewul.
Ndey Wallaay wax nga dëgg.
Cheikh Ibra dëgg laay wax. Lu mu jar maa ko lekk.
Macha Allah.
Mbokkum yaayu maa wadda caam Babel Demba Caam borom nene waas Amadou Caam Fatim Sey kookoy mbokkum yaayu Mame Madior Caam mi ma dooleel. Bala mañ sa yaa ngi noonu. Su ma nekkee Mbuur ba léegi Yàlla ak bala mañ say.
Macha Allah.
Mame Madior Caam mu baax mi. Guddi maa nga ca moom, suba maa nga ca moom. Kumba Kamara tollu fële. Di ma defal lu baax. Kamara sama waa ji, bu ma limee nag dinaa juum.
Dëgg la.
Mbuur gépp maa ngi leen di nuyu.
Yow daal déroulé rek.
Barka Laaji Fall.
Ay ca leen ak ñi nga àndal nag. Ñoom dañu am sax feeling.
Fall sama sang. Isa jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey. Ma farba Yaasin Daawur mi ci mbul Amadou Fall Seydi Ndiaye.
Wallaay. Waaw waaw.
Wuñu ba tey.
Kookoy bàyyi góor ñi maami Sëriñ Basiiru borom Mbuur.
Ndeysaan. Ay ca na.
Ma ni Damel Faal, Damel Faal, wayle leen ma Damel Faal. Amari Ngoone buur la woon.
Wayle leen ma Damel Faal, Damel Faal, Damel Faal. Wayle leen ma Damel Faal, Amari Ngoone buur la woon. Wayle leen ma Damel Faal. Isa jeeyooy Fatim Penda.
Waaw, eh waay sax.
Sukaabe Ngoone jeey. Ma Farba Yaasin Daawur mi timbul. Amadou Faale Seer Njaay Biram Kebe mi ci ngaay góor jëkk bàyyi Lalla Faal bàyyi góor ñi de la Maam Seera Faal yi góor. Su ma jaaxlee man de bu ma jaaxlee dama gisul góor ga ma daan may, góor ga ma daan may mu nga janoo Seexul Xadiim borom Yàlla mbaa jàmm ga. Maami sañam di mu koy faal laa ilaaha. Baatub laa ilaaha illallaah moom la góor di rawe góor. Amari Ngoone Sabelay maamam Damel Samba Yaaya Faal. Isa jeey Fatim Penda la sukaabe Ngoone jeey ma Farba Yaasin Daawur mi ci mbul Amadou Faal Seer Njaay. Dinaa way daam, dinaa way daam dërëm, dinaa way daam. Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi Ahmadu maami Sëriñ Basiiru Baara, maami Alaaji Baara, baayu Sëriñ Fallu Mbakke Fallu Buso jax réew ma càmmiñal Mareema Kunta yaayu meen kookoy maami Sëriñ Basiiru, Sëriñ Basiiru baayu Mbeen Mbakke laay way, Sëriñ Basiiru baayu Galas laay way, Sëriñ Basiiru baayu Xaadim Mbakke, Sëriñ Basiiru baayu Asu Mbakke ñaalo gay naago tey laay bàkk daa mel faal da mel faal way la leen ma da mel faal Amari Ngoone boor la woon way la leen ma da mel faal faal. Waaye Adama Jóob moo ma boole ma doomi Adama Jóob taalibe Sëriñ Babacar Sy bi Sidi Fagay dem ba mi ci jawaar moo ne woon ne ay bu ma rusul woon sama baay ku ma woo ci photo ma wuyu la. Adama lay way waaw waaw Adama borom Mbuur, Adama borom Mbuur e yaa bëgg sa réew Adama borom Mbuur yaa bëgg sa réew Adama borom Mbuur taalibe Sëriñ Babacar Sy bi ma doo dinaa la way jigéenu Pape Cheikh Diallo, jigéenu Youssou Mame Mari Sène nday soxna buuba yaayam ndaanaani ndaat naani Alaaji Liman Nduur la ñuy woowe baayam bu dul woon moom dunu ñime lii fu dara boobu yegg moo ko fa tollale Youssou maa jigéen, Youssou maa jigéen, Youssou maa jigéen, Youssou maa jigéen, eh Youssou maa jigéen, Youssou maa jigéen, Youssou maa jigéen, Youssou maa jigéen
Waaw waaw, woy nga ku baax.
Ay yéen.
Youssou maa jigéen doomu ndey.
Lii ma gis tey.
Doomu ndey.
Sama mag ji day naan fonde dina bët. Ay ku ruy ruy bi. Waa Khady Mbaye.
Da ngaa
ma yow dama bëgg wuy ma tuuti. Xam naa ne d'habitude tama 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 mooy lëmbal. Waaye sabar mun na lëmbal. Waa léegi concours lëmbal. Ca bàyyi. Ay ca kaay concours.
Mado Diaw, bàyyi ma.
Non, déedéet, non, bii. Ayca.
Man duma abbi tame ndax teel laa koy woyee.
Macha Allah, ni lay demee. Xam ngeen ni rek, nee naa leen lii daf koy namm, mësta am. Yow moom defe naa il faut que ma organiser waat beneen gaaw gaaw, parce que dafa am yoo xamante ne dama ko gis. Waaye yooyu mooy lan? Yooyu mooy lan? Yow ndekete Dakar neexul, Mbuur a neex.
Mbuur toj na.
Waaye yow Mbuur naka, mais naka ngay organiser affaire yi, xew yi naka lay demee? Bëgg naa daal nga wax ñu daal yaay kan daal.
Xew yi moom Mbuur, wax dëgg Yàlla.
Yëkkatil micro bi.
Mbuur ga ma dëkk abbaani wunu kenn. Sidi Ibrahima mi ma yaakaar laa lay wax. Luye jiwunu kenn, jéggaani wunu kenn. Gis nga bi ma commencé ñi mu tudd léegi.
Waaw.
Waa kër meen ñaan. Bu ñuy tàngal ndox sax dan may woo.
Dëgg la.
Tuuba cooy di daba cooy kumba cooy sama waa ji.
Ay waay, maa ngi ci nuyu Aïcha Cooy, mbokk ndeyu Ndeysaan.
ak Alaaji Fan. Bu ma jógee foofu. Awa mu baax moomu, madame Guèye yaayam.
Dëgg la.
Waaye coro jàmme la ñuy wooye maamam. Coro jàmme ak Awa Diouf sama maam. Ku fa juddoo ca kër ga sama maama laax nàmpal la ci weenam wi.
Ndeysaan.
Lu fa xew ñoo ko woy. Kookoy maami Cheikh Ibrahima Fall laayeen bu mag bi.
Baabul Muridiini. Xam nga lu may def? Dama bëgg rek déjà nga joxe sa numéro téléphone, ndax xam naa ni léeg-léeg di nga jóge Mbuur ñëw Dakar. Ku la bëgg jot wala ku bëgg jàkkaarloog yow, naka lay def ba jot la?
Waa, dangay woote ci 77.
Waaw.
429. 99. 97.
Nga indi orchestre ñëw.
Ma indi orchestre bu mag.
Waaw, parce que bi muy ñëw yëpp ñëw na.
Lépp ñëwul de.
Waaw, daanaka sax, waaye am na Am na loo indi nañu.
waaw, daa am lu ñu cof rek indi ko. Clavier.
Clavier.
Guitare ñëw na, mais am na yun fa ba.
Am na yoo xamante ne dañ ko ba. Ñaari cool, ñaari bëng bëng, mais en tout cas li ñuy wax rek temps bi la malheureusement, parce que télé ba fële ñi ngi woote depuis sànq ne dañu war a dagg, ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Mais en tout cas yow moom ala kulli àll dañuy ñëwaat. Parce que dañ doon wax test bi quoi pour nga ñëw rek, mais comme ni nga def ni ñamale gars yi yàkkamti la ñu defaat mbeeraay boo xamante ne da ngay teel a ñëw. Su boobaa yow dama lay ber. Ndaanaan boo koy dalal da nga koy jox cëram. Yow fee nga yelloon orchestre bi ñëw.
Lépp rek.
Ayca, macha Allah, ayca Mbaaya, looy tàggoo? May
Waaw, dama amoon ay anniversaire, mais xam naa ne boo moytuwul damay bàyyi ba samedi wala mercredi bi di ñëw, incha Allah.
Samedi.
Waaw, samedi ci ajaratu Faama Ñing ak ñoom ñooñu ak Mati Ñing sama doom ji. Mais suñu, waaw, ajaratu Faama Ñing, maquillage bu rafet bu ma def, sama mag ji moo ma ko jox.
Attends, kii yow la wala moom la?
Sama mag la. Sama mag la, waaw. Sama mag la, yaayu Mati Ñing nekk ca diwaanu États-Unis, doomu ndeyu ajaratu Ndey Mbaaxe Ngom. Ki mooy chéri Mara, yaayu Mati. Dundal, wéral, santal, bégal. Mado, sama mag ju bari valeur moo nekk nii. Ndax boo amee yaay ju bari valeur, am baay bu bari valeur, am ay mag yu bari valeur, ay rakk yu bari valeur, boo amul valeur bal dal ci sa kaw.
Wallaay, wallaay.
Joyeux anniversaire sama mag ji.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Merci beaucoup Papa Laye. Mais dafa am suñu baay Alaaji Moustapha Sarr nekk ca diwaanu mun ngin gi néew. Moom mooy def ay jàngam le 7 février incha Allah. Ki nga xamante ne nag mooy xalifa bi mooy suñu baay Cheikh Tidiane Sarr, baayu Khady Sarr, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, suñu baay boobu nga xam ne daa ragal Yàlla lool, uuf njabootam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Le 7 février ca ngin gi néew ca la jàng ya incha Allah. Na ko doomu aadama yëpp pare. Il faut que ma indiwaat ko samedi incha Allah. Mais Mado, sama sang daf ma solal muy Asek Cuun.
Ak xol la la
Baajey Demba mi ci néegu Yoof, moom laa doon wax ne baayam moo njëkk a jox président Ablaye Wade 1 million costume oto, ne ko demal nga politique yi. Doomu ndeyu ndey Asu Cuun, nii mu ma defal noonu la ma Asu Cuun di defal, ajaratu ndey Asu Cuun, noonu la ma Ami Collé di defar. Ñoom ñëpp loolu lañ, nii lañ ma koy defalee. Baajey Demba, Demba Yaasin Sagor, Baba Yaasin Sagor, Alfa mi ci bala koos mi ci Ndar, bay tiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkk Njaay maali ngoone mi ci yow.
Bravo, ay ca dërëm.
Laay ma amoon ay anniversaire man tamit yu ma la joxoon. Ku ci mel ni Kiné Boy, une très grande dame de valeur, Papa Laay.
Su mu nee jàll nga jàllaleel ma ko sama xare bi nga xamante ni mook sa salon complexe dërëm ñoo dend. Mu nekk une brave femme, nangoo liggéey loolu. Mado, ma naw ko ci liggéey bi muy def, muy def anniversaire am, ma koy souhaiter joyeux anniversaire. Dundal Kiné Boy 111 ans sans ordonnance. Loo dundul booy doyul. Doomu ndey Bigué Ndiaye, doomu ndey Daba Ndiaye, di ko ne happy birthday to you. Di wax ne nag tubaarkàlla macha Allah, Mado, dama àndoon ak samay nawle dem fële muy 12e gaynde mais propre. Dañ leen di jàppal jour mercredi, ñu ñëw jàkkaarloog ñun fii, ñoom it ma sargal leen, parce que ku la woon jant, ku la woon béti moo la ni xolloo. Ku ci mel ni Paco, dama koy jaajëfal di ko sargal, Pape Massar, Pape Moussa Diallo ak Bass ak Absa Diop, ndax su ma limee ñooñu rek lim naa 12e gaynde yépp, ndax ku lim doo matale. Waaye nag ñoom ñëpp dinañ ñëw jàkkaarloog ñoom fii benn lundi, ba ñu xam ne ku bokk ci gétt gi naan ci na ci meew mi. Tubaarkàlla, di jaajëfal ñi ma àndaloon ñëpp, ñoom moroon maxu, bàyyiwuma kenn. Mado, loolu laa lay tàggoo ba mercredi bii di ñëw, ndax li ma namm ci wax yëpp xajul ci mercredi bi. Jaajëf ila lakka. Complexe dërëm nag moo ma defar. Mado, complexe dërëm ñoo defar kanam gi ba mu jaar yoon, ba mën a taxaw fii mu nice. Lii nag madame Niass moo ma habillé, Niass Koumba Abdalaay. Di leen wax ni ku bëgg ci maquillage jekk wala greffage bu normal, da ngay woo 77 452 15 23. Loolu laa la tàggoo, jaw farama jaw, di jaajëfal.
Tima Déco, kër yaay Xadi, borom yaay ju baax jooju, jigéenu fàllu xéewal. Mi ngi ñuy nuyu ñun ñëpp, di ñu bàyyi xel parce que daf ñuy seetaan. Ki nga xamante ne bu yaayam ja dellu si waatoon, moom Tima Déco du defaraat toogaayam.
Ne ko le 10 février dañuy def, au lieu de fête des amours bi ñuy def 14 février, le 10 février jàpp nañu ci femme business. Képp koy jigéen entrepreneur nga bëgg fësal sa ay produits, ñu defal la guddi bëccëg boo xamante ne sargal jigéen bu mel ni Dinañ leen jox prix yi.
Dina ñëw incha Allah. Dina ñëw.
Wax leen naka nañu def bu ñuy ñëw, ñu ànd ak seen ay nit.
Wallaahi.
Ñu def plateau bu mag. Yëkkati leen, ndax jour boobu man dama bëgg féete képp koo xamante ne jigéenu entrepreneur nga. Loolu moom bëgg naa nga egg.
Dina ko dégg léegi, dama koy dagg sax yónnee ko Fallou Xewal. Mais madame Thioune, yaayu Leemu Thioune. Leemu yaayam dafa génn àdduna. Mu doon xale bu jàmbaare. Mais madame Thioune jël Leemu Thioune def ko doom, di ko jàppale ci biir ak ci biti. Madame Thioune, maa ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan ak wér ak wér le. Porokhane Couture, nuyu nañ la, merci beaucoup sama rak.
Merci beaucoup, maa ngi leen di remercier, di jéggalu bu baax. Bu ma sañoon ma jox leen kàddu bi. Man nag mu new ma waxu suuf sama doom yi, damay mag nekk ak sama ay nawle. Bu ma nekkee ak sama ay nawle, li ma takk sama nopp bii mi ngi nii, damay wut seede yi ngeen di ci wax daf may perturber, te boo leen ma ko defee day feeñ ci ñii, ndax sama ay nawle nañu. Damay bañ ni ñu jàpp ni dama leen di bërale pour ñu gaaw wala dagg leen. Du sama jikko. Man dama mën yaatal, xam àddina. Kon bu ñuy def télé te xam ni man maa toog, il y va de mon image. Yéen ñi nekk ci sama nopp bi, dama bëgg ngeen sóor bu baax yi ngeen di ci wax ak di ma teg pression. Dëgg la nag, bu arrêté télé jotee da nga koy arrêté, mais boo leen nekkee di def ni ma nekk di leen di perturber, mun nañ jàpp ni que man maa leen di bëgg di dagg, te bëgguma loolu sama digganteeg ñoom. Kon nag na ngeen ci gën a ànd ak dal, gën ci ànd ak nu mu gën a rafetee, parce que damay bañ sama digganteeg ñi yàqu. Bu mu leen dalati, génn leen ci yi ngeen ne. Mag kenn du tàngal xolam, rukkal ñu tëj. Tudduma seen turi nag, moytu leen ma de, dama leen di karaate. Fëggal lii. Ah, jërëjëf. Xale yi xaw nañ ma rek.
Bëgg naa leen,